Arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi Xaaj Mansour Mbay, borom kër gi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottali ay yéeneem ak i mébétam ci liggéey bu rëy bi mooy defal diine ji ak tariqa bi. Waaye jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tijani mi nga xam ne mooy ànd ak ñun ci émission bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci seen darsu Kifaayatu Raaxibiin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Ñu ngi toll woon ci shurutul muqtada. Déedéet, ñu ngi tolloon ci aadaabu cheikh. Waaw, ñu ngi nekkoon ci aadaabu cheikh, teggiinu sëriñ, ki bëgg yóbbu nit ñi ca Yàlla, ki bëgg gindi nit ñi wanale leen ak seen boroom, ki bëgg teg nit ñi ci siraatal mustaqim, discipline yi mu war a tënku. Ci loolu la ñu nekkoon. Ñi ngi tolloon ci nag fi mu koy wattuloo topp bakkanam, fi mu koy wattuloo di ñëkkal kanam ba kenn du ko ñeme, fu mu koy wattuloo ñàkk a ree, te reeja bu mu doon ree ju bare, na doon loo xam ne rek dana dalal xelu njaboot, ndax ree yu bari waxoon nañ ko keroog day rey xol, waaye ñàkk koo defit day lëndamal xol. Kon ñi ngi tolloon ci muñ, wa mulaazamatul xilmi wa sabri. Fokk mu mën a muñ, parce que ku bëgg a yenu mbooloo yóbbu leen ci Yàlla, soo mënula muñ du sotti. Parce que kat ñi nga woone fafiru ilallahi inni nadirum minhu, daw leen wuti Yàlla. Nit ñi yëg ne kàddu gi dëgg la, ñu daw di wuti Yàlla, nga ne maay nadir bi. Te loolu la Yàlla wax yenent. Yàlla moo ne yenent waxal gaa ñi ne leen fafiru ilallahi, daw leen jëm ci Yàlla, te du dawu distance nag. Nit ñi ne bëreet, waaye li leen jaaxal mooy ku leen di won yoonu, mu ne inni minhu, inni nadirum minhu, man maay ki leen di yóbbu foofu, maay ki leen di won yoon wi, maa leen fay tettee. Wàccuwaay boobu la sëriñ bi am. Waaw, 100 nit fëx jëm ci yow pour nga jubale leen ak seen borom, ndax dañoo waroon contrat wu Yàlla bi nu ñëwee fii ci kaw suuf, ñu dem ba yëg ne war nañu Yàlla, ñuy wëlbatiku nga war leen yóbbu, te fu 100 yooyu kenn bokkul ak sa moroom jikko, yow boo mënula muñ doo yóbbu kenn. Wolof day wax ni sàmm 100 gàtt moo gën a yomb sàmm 100 nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne 100 gàtt benn yat moo leen di sàmm. Ñoom ñëpp bu ñu dawoon jëm ne boo ne nii yat wi, ñoom ñëpp ay dawaat dellu ne. Suñ jëmee ne boo ne nii yat wi, ñoom ñëpp dawaat jëm. Moo tax nga gis ab sàmm ci àll bi, benn yatam daal lay gàddu. Bu xar yi bëggee jàdd mu ne nii ñëpp waññeeku, buñ bëggee jàdd bu ne nii ñëpp waññeeku, mu jiital leen ñuy dem. Mais nit ñi nag nee na nit ku nekk ak jikkoom. Am na koo xam ne bu nit ñi ne bëreet di jàdd boo ne nii mu wëññeeku, mais am na koo xam ne du wëññeeku, day forcer. Am na koo xam ne boo ko gëddul li nga bëgg doo ko am. Am koo xam ne boo ko gëddee ñàkk li nga amoon ci moom lépp, ñàkk nga ko, moom danaa la man kenn du ma gëdd. Am koo xam ne da nga koy neexal pour am li nga bëgg. Am koo xam ne da ngay woyof pour am ci moom li nga bëgg. C'est-à-dire nit ñi kenn ku ne ak jikkoom, te jikko bu ne yow war nga am yet wu mel noonu wu koy sàmm. Boo ci yoree 100 nit, bu la Yàlla dimbaliwul nga mën a muñ di dékku loo xam ne nitu kese kese du ko dékku, doo dem. Moo tax mu ne bokk na ci li mu war a làmboo wa sabru, foofu lañ taxawoon keroog. Wal waraaxu ak sàmm. Sàmm nag mooy nga fexe ba doo dugg ci lu dugguwul, maanaam doo lekk lu xaraam, doo jël lu lewul. Sa biir loo ciy def na nga ko xam, na doon lu Yàlla gërëm, na doon lu Yàlla bëgg, na doon lu Yàlla sopp. Waaw, loolu mooy sàmm, mooy nga fexe daal di sàmm sa bopp ba doo jëfandikoo yu xaraam yi. Ngay dégg ca nettalib Sidi Hajj Malik radiyallahu anhu, yeggoon na ci bu bayetee gerte ba pare, Dootul nangu ñu déqi ko rek naaf bàcc bees sol ci saako yi dem jaayi, du ko nangu. Mujj gi naka lay def? Day wontu gerte gi, wont. Naa loolu baykat dëgg moo koy xam, ndax bu ñu jëlee gerte gi déqi ko naaf ko, déjà day yóbbaale suuf. Bu ñu ko bàccee doom yi day amaale ay bant ak ay ñax yu ciy taq. Même bu ñu beesee ba pare du tere dana des ay bant ak ay ñax yu ndaw. Moom mu ne yooyu ñu ciy peese waale bokku ci. Ak sàmmoom mayu ko muy jël poids boobu mu bokk ci. Tax ne léegi naka lay def? Gerte gi da koy witt, di ko witt, di ko witt. Waa Saalum ñoo naan wont. Xam ne dañuy dagg gerte gi ak ñax mi, dara du ko topp. Loolu ak sàmm dëgg la. Dugg ci toolub jàmbur sëg jur lekk, nga taxaw xaar fa borom tool ba ba mu ñëw pour nga fay ko li ci jur gi jot a lekk. Loolu ak sàmm dëgg la. Bàyyi naa naanum soow ndax gàtt bi mu jógee wóoluwuma ndax daa ruurub toolam déet, te sharia topp ko ko nag. Donte ëpp na loolu sax, moom fa mu visé woon dëgg la, loolu la ci nit ñi xam. Danaan Seydi Hadj Malick daawul lekk yàpp parce que wóoluwul gàtt bi ndax ruur naam déet, daawul naanum soow ndax wóoluwul gàtt bi ndax dafa ruur toolu jàmburam déet. Loolu dëgg la, waaye sharia sax topp ko woon loolu, ndax sharia li nga xamul fi mu jóge du la topp pour nga xam fi mu jóge dëgg-dëgg. Waaye Seydi Hadj Malick xaqiiqam moo ko mayul muy jëfandikooti lu neex, maanaam dafa amatul woon bakkan bu muy jaamu. Te loolu li lay won ne ñàkk a lekk yàpp Cheikhul Hadj Malick ak ñàkk naanum soowam du woon xar mi ruurub tool kese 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 kese, ndax bu doon loolu kese kese dana ci boole di naan ndoxum ñuul. Mais ndoxu teen yi nii lii daawu ko naan. Lu tax daawu ko naan? Parce que nee nañ dafa neex. Daawul lekk suukar. Lu tax daawul lekk suukar? Parce que nee na dafa neex. Noonu la yàpp neexee, noonu la soow neexee, noonu la meew neexee. Loolu tax mu gedd yu neex yooyu, ndax moom du jaamu bakkanam. Waaw, ilaahi fajal ila ala himmati, ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhatin. Loolu la ñaanoon Yàlla, ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan, yow saa borom maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga def sama yitte di nekk yitte woo Yàlla kese, ndax yitte woo Yàlla kese ci laa mën a nekkee xurran xaalisan, gor su set wicc, bànneex du ma kondiirati, du ma jaamu sama bakkan, du ma jaamu àddina, du ma jaamu alal, du ma jaamu dara. Loolu mooy xurran xaalisan. Kon loolu ak sàmm moom moo fa yeggoon. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Déjà ñu ngi ci anniversaire am sax ndeysaan. Waaw, 1922 2022, 100 ans. Waaw, 100 ans yu riche ndeysaan. Li triste kay mooy won gim ñu won ginnaaw un siècle après luy xew. Waaye xam nañ ne méthode am ak ay jikkoom ak i jàngaleem rek moo ñu sauvé si Malick. Yàlla na Yàlla woyafal suuf ci kawam, Yàlla na Yàlla tëbbati ko ay leer, Yàlla yégal ko barzaqu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal xushuu ak toroxlu. Boo bëggee yóbbu nit ñi ci Yàlla, liñ war a njëkk a xam ci yow mooy da ngay amuk toroxlu, da ngay amuk toroxlu. Waaye dangiiral rëy ba bëgg a dee, déedéet. Ku bëgg a nekk nitu Yàlla mbaa nga bëgg a ommat nit ñi ànd ak ñoom ci Yàlla, foog nga nekk koy toroxlu. Wa tawaaduu ak suufe suufelu, koo xam ne loo ko jal mu xeeb ko, jal rek. Waaw, fuñ ne la yegg nga fa rek nga xeeb ko. Waaw, la théâtre kat ba doon wax, Bas Jaxate la suma juumul, ba muy woote ay maqaamaa ki cër, ñu ne ko xanaa sëriñ nga? Ah, xeeb naa lool. Yow moom waliyu nga moom, ah, xeeb naa lool. Xanaa malaaka nga? Ah, xeeb naa lool. Xutbu zaman? Mu ne xeeb naa loolu. Yonent? Mu ne xeeb naa loolu. Waa ji ne ko xanaa Yàlla nga nag? Mu ne ah, ñi ngi ma koy jiiñ de, ñi ngi ma koy jiiñ de. Ah, ëppal nga nag. Rek gaa yi fab yat yi dàqe ko. Ñu ne ko lu xew? Ñu ne ko Yàllaa doon rey sunu doom yi fii, Yàllaa ñu defoon nangam, Yàllaa ñu defoon rek nag day ma ne ko ah, tey nga dee de. Woote lu ëpp baaxul. Am na ñoo xam ne loo leen jalal ñu xeeb ko. Moo tax Seydi Hadj Malick mi ko xam danaan wax ne Kajoor a gën a bëgg ku nu toñ, waaye Maodo yéegul ba kenn du ko toñ. Maanaam li ñu tuddee tungoom, Wolof ñoo naan tungoom, ñu naan toñ. Maanaam nit bëgg a yéeg fii te mënula yéeg, nga tungoom ko mu yéeg, mbaa nga toñ ko mu yéeg ci kaw. Ne Kajoor loolu rek lañ bëgg. Ku ne damay yéeg rek bañ na la acc. Boo ne sëriñ ñu ne dëgg la day ba yéegalal la sax loo ëpp li nga woote ci maqaama. Moo tax fii ku fi woote sëriñ mu réussir, parce que dañ bëgg ku ñu toñ.
Ku ne maa ngi dem rek ñu ne acca aj. Maodo ne man dama yéegul sax ba kenn di ma toñ, dama demul fenn, baleen ma nii. Maodo wutul ko ko tungoom, wallaay, waaye Yàllaa ko tungoom, Yàllaa ko tungoom si Malick. Wa tanazzuhu, ak nga set wicc, nga sempeeku fii daniyil iktisaabi, ci ñaawu fàggu. Affaire bi du jikko kese kese de. Nee na nga rafetal ni ngay wutee alal, nga moytu di wut wutiin wu ñaaw. Koo xam ne noo amee baax ne di dóor rek, loo dajeeg ne kaañ la, kaañ moomu dina la mujj jural am ngaañ. Te am na ñoo xam ne nit ñi amee nag wax dëgg Yàlla baaxul, suul bu kii sulu bu kii, wala kuñ mën a dóor rek dóor la, yërëmun ci dara, nu ñu amee baax na. Mu ne loolu nag boo bëggee am dara ci Yàlla mbaa nga yóbbu nit ñi, fokk nga moytu loolu, di wut wutiin wu sell, wutiin wu set. Wa mulaazamatul wazaifi, ak nga taqoo melo ya, wala waaw melo ya, wala tërëliin wi nga xam ne, tërëliin wi nga xam ne allati jaat biha, bi nga xam ne dikkee na ko as sunnati sunna, administration wu sunna nga respecté ko. Waaw, melo yi sunna tëral mooy lan? Ka xas shaari bi, ni ki wat ay naanuwaay. Yii ay sunna lañu, maanaam ab jullit dafa war a civilisé. Nee na civilisation bi l'islam tëral nga melowoo ko, mooy di wat say naanukaay. Lii mooy naanukaay ci wolof, musharib, ñu naan ko mustaas. Waaw, bu dee fii mooy faas, lii mooy sikkim, lii mustaas. Sharib yii bu sëqee karaw, l'islam dane na nga koy wat, ndax bokkul ci civilisé karaw guy tuuru ci gémmiñ, booy naan di yóbbaale karaw, booy lekk di yóbbaale ay karaw yi lang ba nii, l'islam nanguwul lool. Même bu setul wicc, fexeel ba di ko wat ba tuñ yi di libre, nga xam ne di nga mën a lekk di naan ak yu mel noonu. Bokk na ca wa taqlimul azafiri, di lelli say we, ngay dagg we yi. Waaw, loolu ci sunna la bokk, ngay lelli say we, ndax we yu gudd day jur ab tilim dugg ci biir, te salte fu mu nekk seytaane nekk fa. Moo tax léeg-léeg nit toog seytaane di yendu ak di fanaan ci ay loxo, ndax say we yooyu ngay xeeb tilim bi ci nekk, seytaane fa lay ñëw bóof fa, ndax léegi ab sën la, ndax salte fa nekk. Moo tax lislaam bëgg ñuy dagg we, nga xam ne du garder tilim. Mu ne yii yëpp nag ab sëriñ wala ku bëgg a doonub sëriñ, mbaa nga jiiñ sa bopp mbaa nu jiiñ la ko, nga war a gunge nit ñi, mu ne da ngay respecté yii nii. Wa tasrixu lixyati, ak di jemp sa, maanaam di jart sa sikkiñ bi, di ko defar. Yar sikkim baax na, mais waxuñ la nga yar sikkim rek ba ko mu ne ñëq ba ku la gis daw, déedéet. Sikkim boo demee ba di ko yar, da nga koy defar, di ko toppatoo, di ko peñe, su guddee sax nga di ko diw léeg-léeg bu ko jaree, defar ko ba mu jekk. Loolu ci la bokk, mooy tasrixil lixyati. Wa natfil ibti, ak di wat say poqataan. Waaw, di wat karawu poqataan yi, ndax karawu poqataan bu sëqee day xeeñ, ndax bu sëqee day tàng, bu tàngee day ñaq, après day xeeñ. Waaw, léeg-léeg nga dendeeg nit mu yëkkati loxo bi rek daanu ci suuf rek ngay bëgg, Yàlla xam na ko. Waaw, doo mën a kenn xamul. Waaw, moo tax am na yenn xeet yoo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla jullit moomu ko. Jullit dafa war a civilisé. Waaw, jullit dafa war a set. Dégg nga de, karawu poqataan moom day indi poqataan yu xeeñ, te loolu bokkul ci ak cet. Wa xalqil aanati, ak di wat sa naq. Waaw, karawu naq yi tamit nga di ko wat. Waaw, wal buxuur, ak di cuuraayu, laal parfum, laal cuuraay di xeeñ ñu neex, loolu ci civilisation wu jullit la bokk. Wa izalati rawaixil karihati, ak di dindi xet yu bon ci yow. Bul am xet gu naqari, moo xam sa yére, moo xam sa yaram, fu nekk toujours del set, del ànd ak xet yu neex. Ndax malaayika yi, yonent nee na malaayika yi dañuy déranger wu ci xet gu naqari. Waaw, nee na malaaka yi ni leen xet gu naqari di déranger nii, noonu lay déranger. Te nit bu sellee malaaka yi dañ koy jege. Boo amee xet gu naqari da nga leen di déranger. Moo tax mu ne xet yu naqari yooyu yëpp na nga ko toxal. Wajtinaabil malaabisi ad daqiqati, ngay moytu di sol yére bu dang. Près du corps li ma gën a bañ. An koy wax Chérif léegi ne ko Yàllaa ma nattu ma dem ci tailleur mu ñawal ma yére bu ne dang.
Mais du yëfu jullit. Nee na kilifa day moytu di sol yére bu xat, yére bu xat. Te xam nga léegi moom la nit ñi xewal. Xoola baat bi niñ ko di sax, près du corps. Waaw, près du corps, c'est-à-dire mooy yére bi day napp ci saw yaram. Déedéet, nee na kilifa du sol loolu. Moo tax nag wax dëgg Yàlla kilifa yi boo leen seetee yére yu mag la ñuy sol, yére yu rëy. Loolu dafa am solo ci kilifteef ndax li nga incarné, donte du loolaay ak cëriñ nag, mais lii da koo gunge rek. Wa tarki kulli ma fiihi bidatun, nga bàyyi lépp bidaa. Waaw, walaw mubaaxa, bidaa moom bu ko jege. Xanaa bidaa bopp dafa am lu mu rafetal ci diine ji, parce que borom xam-xam yi moo jaaroon na fi sax, duñ ci sonn ndax jaaroon nañ ci bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Am na bidaa bi nga xam ne influencé wul dara ci sunna, bidaa boobu baax na. Mais bidaa bi nga xam ne dafa ñëw di dooleel sunna baax na. Mais bidaa bi bon nag mooy bidaa bi ñëw influencé sunna ba mën ko déranger, bidaa boobu kenn du ko jëfandikoo. Mu ne na ngay moytu jëfandikoo bidaa yow en tant que koo xam ne da nga bëgg a yóbbu nit ñi ca Yàlla. Wala yujabu, bu mu yéem boppam. Waaw, maa ngi yëg ne minute yi ma joxoon a jeex, dama waroon taxaw, bu ñëwaatee ñu yeggale ko foofu. Wala yujabu wala yatakabbaru wala yaxtaxiru ahadan min almuslimina wa yara li kulli muslimin barakatan. Buñ ñëwaatee dinañ yeggale loolu. Mooy du yéem boppam, du rëy, du xeeb jullit, yaakaaree ñépp barke. Loolu incha allah buñ ñëwaatee danañ gën a leeral ci suñu émission bi di ñëw. Jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.